Monsieur le ministre, Jaareex awma seen fay. Du mag, du ndaw, du jigéen. Adja Khady Faye, la responsable communale des femmes, waaye ñoom Mbisaan, ñoom Ndongo, Cheikh Diop, jeunesse bi, ñoom ñëpp ñu ngi nii. Sant naa leen, gërëm naa leen. Monsieur le ministre des Sports, ñun dañ lay bàyyi ak Yàlla, ñaanal la sunu Borom. Ndey Fatou Ñaaxar, gërëm naa la, sant naa la. Waa nee na Jaareex, délégation Maître Bassirou Ngom, ñoom ñëpp nuyu naa leen, sant naa leen. Waaye su ma ñëwee ci góor ñi, El Hadj Souley Dage Ngom ñaar, suñu papa El Hadj Abdoulaye Ndour, dañ ko wax léegi, ñun duñ la mës a fàtte, ndax nag dañ di ay doomu gor, te képp koo defaral lu baax rek du ko fàtte. Ñëpp nga seqal jàmm ak teraanga. Sant naa la, gërëm naa la. Le maire Karim Sène dañu sama xarit Fimela, arrondissement bi yëpp laay wax, Loul Sessène ba Diofior ba Fimela ba Djilass, forte délégation la ñu def. Thiaré Ndialgui, commune Jaxaaw, ñëpp Ndiop, forte délégation la ñu def. Loolu nag suñ ko waxee tey, mën naa ne président Macky Sall rek a ko waral. May gërëm bu baax képp koo xam ne jàppale nga ñu ci bés bi. Monsieur le ministre Matar Ba, ki nga xam moom mooy Badara Ndiaye, Mame Boye Diao, El Hadj Souley Khadim Bamba, suñu sœur, suñu frère plutôt, Adja Ndeye Naam, comme ni ma ko waxee léegi, maître Bassirou Ngom, yéen ñëpp gërëm nañ leen, sant nañ leen. Tey ndaje bii suñ ko wootee dañ koo war a woote, suñ ko wootewul dañ koo war a woote, ndax nag président Macky Sall léppam fii la. Fatick gii mooy fiefam, Sine mooy fiefam, fii la fekk baax. Lu mu mës a soxla Fatick jox ko ko. Dimanche laa fi ñëw réunion pour wax leen bravoure bu nekk ci femmes yi nga xam ne ñoo nekk ci département Fatick, waaye même ci région bi, ndax Adja Awa Diallo andi na fi 15 cars pour le département de Gossas. Awa Diallo, maa ngi lay sant di la gërëm. Su ma waxee loolu, dimanche lañ ko jàpp, tey di samedi mu mel nii ngeen ko gis. Boulevard président Macky Sall fees dell. Benn jëmm moo ko waral, muy président de la République Macky Sall. Xam ngeen lu tax ñun duñu toll fi nit ñi di jiix jaaxee ci président Macky Sall, ñuy toog suñu kër yi wala ñu toog suñu wetu borom kër yi, te duñu woon président Macky Sall ne ko Fatick fam la tegoon démb, tey la la fa gën a teg? Xam ngeen lu tax? Fii lu fi waay doon gannaaw moom ak ñaanu Yàlla ak ñaanu waajur moom la. Madame le maire Aïssatou Ndiaye Fat di ko wax léegi, ñun ci kaw gi lañ dëkk, jàngee ci kaw gi, màggee ci kaw gi, yaroo ci kaw gi. Ani waa Jaareex? Ñaata dëkk ngeen am ñu am électricité? Président Macky Sall ne bëgg naa def 2000 villages électrifiés. Tey communes yi nekk biir Sénégal yépp, poto yaa nga fa, ñu ngi koy samp. Te ñëpp xam nañ ne dëkk bu amul courant mënul wax développement. Nañ waxante dëgg. Président Macky Sall, lu mu def ci jigéen ñi, jaarale ko ci PUDC ak yeneen programme, mësul am. Président Macky Sall, lu mu def ci ndaw ñi, jaarale ko ci enseignement supérieur, éducation, emploi des jeunes, financement, mësul am. Président Macky Sall, lu mu def ci troisième âge, mësul am. Président Macky Sall, lu mu def ci social, mësul am. Bourse familiale ak moom lañ ko déggee, couverture maladie universelle ak moom lañ ko déggee. Yoon yu baax yi ci biir réew mi, waa Jaareex dañuy jógee Jaareex ñëw fii jënd mburu delluwaat pour reer. Lu ko waral? Yoon bu baax. Tey kenn tabaskeetul ci yoon bi wala ngay bloqué Casamance, ngay bloqué ci pont Farafenni parce que amoo foo jaar. Ndax nag am na pont bu baax boo xam ne gouvernement bi def na ko pour désenclaver li nga xam ne moom mooy la zone du sud. Président Macky Sall, lu mu deful pour accompagner gros producteurs yi, ceeb bi, pomme de terre bi, oignon bi ak lépp loo xam ne day suqali mbay mi ci biir réew mi. Kon bu ñu toogee tey ba opposition boo xam ne xamul suñu dëkk yi, xamul la ñuy dund, Xamuñu fi ñu féetoo, ndax rajo yi ak télé yi toog Dakar yaakaar ne lépp ci Facebook la, bëgg a jël réew mi won opinion internationale que président Macky Sall liggéeyu. Loolu ban dafa koy nangu? Gisuma ko. Moo tax ñun jigéenu Fatick ñu takku taxaw, ndax nag am nañ lu ñu mun a wax ci président Macky Sall. Moom dafa xam lu metti, jaar lu metti, jaar fu metti. Moo tax mu xam nu mu war a def ba dimbali ñu, ñun ñi nga xam ne dañoo soqe ko ci ay famille yoo xamante ne dooñun ñoo xam ne dañoo am. Monsieur le ministre des Sports, ci wàll bi nga nekk, stade yi ñëpp xam nañ bi ngay ñëw ak fi ñu toll tey jii. Te président Macky Sall bu ko defee, dafa bëgg épanouissement de la jeunesse du pays. Mais président bu jógee, man fonds de garantie laa yor. Ren mu ne damay def loo xam ne un financement de plus de 150 milliards, jaarale ko ci relance économique, dimbale secteur privé bi pour ñu mun a am ay financement, ñu mun leen a accompagner ci bantoo ay taux yoo xamante ne banques yi du ñu weesu 5,5 %, mësu fi am. Programme bi mu yëkkati pour ndaw ñi ne damay ubbi loo xam ne dina mot 450 milliards, déroulé ko sur 3 ans, lii ay emploi direct, lii ñu jaarale ko ci li nga xam ne moom mooy entrepreneuriat ak garantie. Kan moo mës a def lu mel nii? Mësul am. Bu ñu jógee nag, autre chose, nous accompagnons et nous saluons les initiatives de la première dame Marième Faye Sall. Toutes ces bonnes dames connaissent qui est Marième Faye Sall. Elle a toujours été ici à Fatick avec nous, avec nos mamans d'abord, dans tous les rassemblements et toutes les initiatives pour accompagner son mari. Et c'est la raison pour laquelle, encore une fois, nous, femmes du département de Fatick, nous remercions tous les responsables qui nous ont soutenus pour cette initiative. Femmes du département de Fatick, nous sommes conscientes, mais soyons plus que debout pour dire non à la calomnie, pour dire non à la manipulation, pour dire non à la désinformation. Aujourd'hui, nous sommes sur le boulevard Macky Sall.
Ay, Macky!
Ça n'a jamais eu lieu dans ce pays. Monsieur le ministre, waxal ñu président Macky Sall ay jigéenam taxaw nañu, lu mu joxoon ñu dagg ko. Ñu ngi gërëm responsable yépp, waaye Matar, dinaa dellu si waat ci yow balaa maa tëj wax ci. Dama lay sant di la gërëm. Ma ne ku ma jam benn, ma jam la ñaar. Bi ma jógee sama bés bii, parce que xamul tax ma ne sama ñii ma àndal may ñoom, ñoom ñooy man, te ay jàmbaar lañu, waaye lu kenn mën ñaara ko ko daal. Waaye yaa ñu njëkk a wuyu, dañ ñoo woo, yëkkati 7 millions jox ñu ko.
La ilaha illallah.
Loolu lay def.
Te xaalis dafa neex ci xol, waaye man akamaa xam ne ñun taxuñu nga koy def, président Macky Sall tax nga koy def. Ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal. Foo ñu woo ñu wuyu la. Man ragaluma féete, awma lu may ragal. Man fay biram Badara Ndiaye, gërëm naa ko, sant naa ko. Ngom ñaar, gërëm naa ko, sant naa ko. Waaye Fatou Diouf Mbodé, sama koñ HLM fa ma yaroo, gannaaw ba ma santee sama papa Mbaye Faye ak Adja Seynabou Diouf, damay sant maire yi nga xam ne ñoo dëkk HLM Daaru Salaam, ndax sama politique fa laa ko dooree. Tànday Mati, Tànday Ngom, Adja Mbodé, yéen ñëpp maa ngi leen di sant. Fatou Diouf Kewe Diagne ak les femmes commerçantes, Adja Ndeye Fatou Diop, saa yu ñu la nee ñaanal ñu nga jig ñu. Moo tax lu ñuy tàmbale rek dañuy naan ñaanal ñu. Gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp, ku ma limul na ma baal. Organisation bi impact, gërëm naa ñëpp. Waaye nag Njaay Ngom, Xadi Caam, mënuma leen fàtte. Xam nga lu tax? Fu ñu ne yaram fa ak ñun. Bi xeex bi mettee ci mbirum Sonko mii, dafa am ci lu metti luñ nekkoon. Njaay Ngom yaay togg ay añ, andi ñu fañ nekkoon, di continuer di liggéey suñu liggéey. Gërëm naa la, sant naa la. Waa Jaareex, santat naa leen, gërëm naa leen. Journaliste yi, gërëm naa leen, sant naa leen. Presse bi jóge Mbuur, ñu jóge Dakar, waaye ñi nga Xam ne ñu ngi ak ñun Fatick, sant nañ leen pour li nga xam ne yéen ak ñu koy defaral. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, baal leen ma ak ku ma limul na ma baal, waaye lii laa bëggoon wax pour wax li nga xam ne moom laa sentir te partager ko avec mes sœurs de la coalition Benno Bokk Yaakaar de Fatick. Merci beaucoup.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.